Sama gars yi, maa ngi bëggee ñëpp, bëggee ñëpp, di bëggee waa Pastef, di bëggee patriote yëpp, tu vois. Dafa am solo nag parce que Pastef mooy ñi am licence quoi. Waaw, mais am na ñeneen ñoo xam ne tey jii Pastef la ñuy bokk, mais ay supporters lañ quoi, tu vois, c'est des supporters. Ñoom Sonko la ñu àndal quoi, affilié ñu Pastef, mais il s'allie à la cause. Te loolu dafa bëri, ñooñu dañoo bëri ñi si dëkk bi, tu vois. Mooy gars yi bañkat yi quoi, ñi nga xam ne tey jii bëgguñu gis affaire bi nu muy doxee, politiciens yi ne si kaw benn minorité di rey gars yi, population bi. Ah, sunu njiit yi ni ñuy joxee nopp France, tu vois, au détriment de leur peuple, tu vois. Bañkat yi daal, ñooñu noonu xam ñëpp nañu nekk seen, dañu nekk seen ruq, nekk ay révolté bañkat. Ñooñu ñëpp si Sonko la ñu àndal. Waa Pastef nii rek wala ñuy wax ci réseaux sociaux yi ñoo ci gën a ndaw. Dañuy daje ay homme de tenue, ñu naan eh booy, ñun suñu posture moo ñu mayul rek ñuy wax, mais sa waa ji mooy bu baax bi. Man óor na ma ne Macky Sall ña koy toggal pale am ñoom Sonko la ñu àndal. Déggoo ma de, mbokkam yi am na ñoom Sonko la ñu àndal, parce que xeet goo dem am na ay bañkat. Ñooñu xaalis du leen këf. Am na ñoo xam ne Macky Sall ay mbokk lañ, mais Sonko la ñu àndal parce que xam nañu Sonko mooy yoon bu baax bi. Ñooñu laay saluer, yal na leen Yàlla fay ñooñu noonu. Ma ñëwaat nag démb na leen j'ai eu un instinct de, ngeen baal ma nag, instinct de tueur am naa ko démb de, parce que dama toog di xool yaxam muy wax, yaxam di wax, bëgguma lu choppé ko rek. Xam nga non moo tax Yàlla na Yàlla may rek ñuy ànd ak dal, parce que gëm naa ne parfois nit dina rey nit sax du ko tey, parce que da ngay topp say émotion quoi, parce que nga bëgg nit ñu koy wax yenn affaire yi day dem ba da lay mettre hors de toi quoi. Su fekkee ne nit day wax sax teg ko ci yoon, d'accord, mais mënoo ne kii li muy wax tegu ko fenn, li mu wax ni tegu ko fenn, fenn rek la ko teg, mooy lan? Être lâche, être un traître. Parce que yow démb daan nga bind say journal ay page 10 dërëm, 5 dërëm, jàpp Macky Sall da ko yàkkalu ne si Yaxam Mbay laa ne ni pour ñu may jël en cours, si Yaxam Mbay laa ne nii ah nga ñëw di bind ay page 10 dërëm, 100 francs, amoo dara, café rek nga daan naan, tàmmoo lekk, ku lu gis sama tàmmoo lekk, café rek noir rek nga daan naan, sa baat bi fa la doxee dee xuur gis fi nga ñëw Macky Sall jox la kii wu solo yi rek ak kii nii rek, mais nga ñëw nekk vrai jaam, jàpp doomu jàmbur lu ne nga koy waxal saa su ne. Affaire Mansour Faye ba kii yaa génn audio bi démb, ñëwaat nga tamit naan ay de léegi dootuñu leen may dara, leen may def ëpp affaire yow daal, yow daal yaay nee nga yaay ma fitu yaa fee gaaf fay yaa xam fee gaaf, yow nee nga yaay ma fitu gouvernement bi, gis nga nee nga yaay ma fitu gouvernement bi. Bu gaa yi ne lii Sonko wala li ñeme ñu ko génn gouvernement bi, nga ne jox leen ma génn ko. Yaa ngi gasal sa bopp kàmb sans pour autant le savoir. Jàppal ne yow yaay borom fit bi, lu gaa yi joxoñ yaa koy laal, lu gaa yi joxoñ yaa koy laal, luy dal yow lay dal. Jàppal Sonko rek nga def ko morom di jéem a kii affaire noonu quoi, tu vois. Amoo ngor, amoo ngor, ngor amoo ci dara. Doo journaliste, amoo éthique, amoo déontologie. Y a des priorités xam ne moo gën a valable nga waroon ci wax te waxoo ci. Bougazelli fi leen ko jàpp flagrant délit, sac bu fees del, des gendarmes def seen investigation, traqué ko, ah def benn prouesse, ñu war a leen promouvoir, jàpp ko, ngeen fexe ba génnaat ko. Et tu parles pas de ça. Nit ñu tudd ko ci ay 6 000 milliards, ngeen jékki-jékki jox ko non-lieu, tegu leen ko fenn, ah naan ay plainte contre X, cité wu leen sa turam te waxoo loolu noonu. Donc tu es hypocrite, tu es lâche. Nga bàyyi ñooñu noonu, bàyyi góomu robaale bi di wax si picc si koo xam ne tey ji dafa bëgg a gën a Sénégal ci guuf, si koo xam ne tey ji maanaam tey ji ah lu muy def, xaalis bi muy def yëpp ngeen am traçabilité. Nga gis xaalis boo amul traçabilité doo ci mën a wax. Maanaam da ngay proférer ay menaces naan ay ah naan Sonko léegi parce que du leen may dara, parce que nii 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 dañu leen kiiwaat nii leen, on a laissé trop dérouler. Laissé woo dara mu dérouler. Ousmane Sonko tey jii fekkoon si ko ñu dëmm la ne ah wala yéen waa pare APR dañ leen tam dëmm, ragalu leen, ñëw na ba seen biir def yaramu neen, fanaan ak yéen semaine mënu leen ko lekk. Xam nga laa bëgg foofu noonu coowal 94 milliards yi fekkoon tey jii pour occasion kese la, loolu bu doon match la, ma ne loolu occasion jàkkaarloo kan ku taxaw ne yow sàcc ngeen 94 milliards. 94 milliards nit jàkkaarloo nga mën ko jëlee di nga mën ko jàppee diffamation, jàppee ke affaire yu bëri. Occasion boobu kay moom bu fekkee Ousmane Sonko il vous dérange, mais occasion ngoogu noonu su fekkee moom lu muy wax wérul, tegu ko fen, parce que wax bu dofee noppee koy dégg warul dof. Man nit moom ma dul menacé si Ousmane Sonko bu ma koy gëmaat, parce que il nous a donné tant d'occasions pour le saisir, le cueillir et le mettre au ñuuf, mais vous ne le faites pas, parce que lu muy wax da ko teg fu leer. 94 milliards mu leen kii dafa sàcc luubal, bind plainte am deux yóbbu ko. Ay kooku boo ko mënul loolu dara ci 94 milliards, di nga ko mënal dara ci ay collecte de fonds, nemmeeku tour. Ah ñun dañuy def nemmeeku tour, ngénte tour, bëtal tour, lépp tour la ñuy def, parce que moomu leen nit ñi, moomu leen nit ñi. Du da ngay falu rek tey ñu wax la si kii rek ngay défendre sa quelque kii rek nga def naa ngay wax nii. Ousmane Sonko mu leen ci moom dara. Il vous a donné maintes fois l'occasion de l'emprisonner, defu leen ko. Koo tëjul ci 94 milliards, tëjoo ko ci pétrole Gadiaga bay tàkk nii, Yàlla di leen àtte muy est-ce que fay na sax? Gëmu ne fay na de, parce que da nga pour mu fay fu mu ay dal. Ah mu waxee ngeen ne ay day kàcc, c'est un diffamateur. Ah nga wax waxoon ni day bind livre ne leen lii lii ak lii, touché ay dossiers yoo xam ne ay milliards la.
Yow kooku mënoo ko tëj ci loolu, ngeen da nga koy tëj parce que def ay collecte de fonds, day def nemmeeku tour, dañuy def nemmeeku tour, ngénte tour, tudde tour, noddo tour, lépp tour la ñuy def. Ñoo tey, ñoo tey, yaa xam, ñoo tey, mënoo si ñun dara. Li lay rey mi ngi ñëw. Ousmane Sonko sera président by force, malgré vos féticheurs, malgré le soutien de l'Occident. Xoolal, xoolal, loolu population willing la, maanaam volonté populaire la. Gars yi ñoo ko bëgg, gars yi ñoo ko bëgg, day am par force, day toog par force, day toog. 2024 Macky Sall du bokk, du bokk. Ay Macky Sall du fi neex a jëlee, da nga koy jox espoir. Macky Sall du bokk, il ne prendra pas part à la course. Bu la neexee samp leen Mimi Touré, bu la neexee samp leen Idrissa Seck, yi nga xam ko leen samp, koo leen mën a indi da ngeen di dee, parce que Sénégalais yeewu nañ. Mais nga toog jël naan say café yi ñëw di fi nii, loo tax wax ci Bougazelli yi boo yi ñu tëj fi ndax ay 2000 francs benn faux billet, ñu bàyyi leen si jeel bi, moom ñu jàpp ko flagrant délit, bàyyiwu leen ko, ngeen xëy bàyyi ko, waxu leen ko fële, mettre ko au ñuuf, bàyyi ko noonu. 94 milliards Ousmane Sonko songa leen, ah ay Mame Mbaye Niang, ñeneen ak ñeneen ñoom waxoon ba léegi mënu leen ci moom dara, te moo am dëgg ndax ñama doon ji 94 milliards Macky Sall tàggaloon ak ñoom, ñii wàcc na leen comme dëgg sam noonu dëkkee dañ bàyyi reconduire leen. Léegi yow occasion yooyu mu jox la ko, yow nga ne yow kër dëmb nga moom ngay rëbb ba mu ñëw ba si sa kër def fa fanaan fa semaine, def yaramu neen, ah doxantoo caleçon si biir kër gi, mënoo koo lekk, nga bàyyi bu mu génn nga naan léegi duñ ko may, dañ koy lekk, doo boo koy lekk di waaye bu ma taxaw waaye yaa xam, ah avec ta voix rauque là nga mel ni foo la gis xam ne da ngaa yàgg dundee café, vrai hypocrite. Da ngay toog ñu xam ne gars yi yow booy wax sa doo ki nga wax doo ko xool en face, tellement tu es hypocrite, comme ni may def nii di wax ak nit ñi di leen xool nii parce que tu es hypocrite. Ay vrai ngay teg naan non vous savez nii mooy bande, yow tu es mesquin, t'es pas franc, yow yaa xam doo wax ko du dëgg, t'es pas véridique, doo wax dëgg su ko xam nit. Yow du ma ànd ak yow guerre parce que da nga may, yow su ma àndoon ak yow guerre non doo du ma la féete kanam, da nga may jam bal dans le dos. Yow su may signé ak yow contrat lu su may lay lebal xaalis damay signé contrat, parce que su ma la lebalee accord verbal, amoo accord verbal yi, amoo baatu, amoo ngor, da nga dama naa lebal xaalis ma suba ngeen ma lebaloo ma. Moo tax yow kuy la ku lay leb, kuy seq yow nay bind, kuy ànd ak yow bu mu la jiitu parce que da nga koy jambal dans le dos. Tu vaux rien, yaa xam, tu vaux rien. Nga taxaw foofu di taw yi may mën a mën la wa ngay ne foofu naan ay non parce que lu ñu neex la ñuy def, lu ñu neex la ñuy def. Waaye yow nga gis fi ko doon loué xëy jékki-jékki am na 8 milliards, waxoo ci loolu, 2 milliards Taïwan yi waxoo ci loolu noonu, te ne nga journaliste investigateur nga, looloo tere wax ci yooyu noonu, looloo tere wax ci yooyu noonu. Góomu robaale yooyu wax ci, nga bàyyi piccu jàmbur. Waaw, picc bi su ñoree day toj jeex, waxal ci góomu robaale boobu noonu. Tant de choses yoo mën a wax, 6 000 milliards rek ay noonu yëpp, loolu doo ci wax, loolu doo ci wax. Mais bu dee kii da ngeen mel ne ay dëmm naan ay ni parti bu fi lu ñu neex la ñu amee suñu xaalis. Bu ñu waxee ñu Ablaye moo ñu may xaalis, Ablaye moo ñu ko may. Doo xooli 42 oto yi Karim Wade indi, doo loolu doo ci wax. Ah parce que Karim Wade tey jii du menace quoi, Karim Wade du menace, moo tax doo ci wax. Et foutez-nous la paix quoi. Taxaw nii comme un buveur de sum-sum, ah sa baat bu dee ba booy wax di sëgg moo ne yow gëmoo dara, ah détecteur de mensonge sa mën nga kaa jàll ndax gëmoo dara. Ah defe naa ay Sonko li Sonko bàyyi force day nekk président, ah jëlee la soleil éjecté la fële, yaa xam fooy ne, xam nga libération bi pas emprisonnement ngay créer, tu vois, lu la neex nga def, boo xam da nga nekk surtout bi di yuuxu yuuxul, defal lu la neex, mais bàyyi force day ne soleil boobu noonu, ah coucher du soleil bi ce sera pour bientôt, tu vas quitter là-bas, tu mérites pas d'être là-bas. Jàpp ah kii foofu di chantage booy yi, ah bu ñu xamee dama doon jéem avisé, mosul ñëw sama bureau di jéem jàppee nit ñi dof naan ay su may liggéey laa koy gis, ay deux fois la fa dugg di jéem. Yow tu prends les Sénégalais pour des fous, tes jours sont comptés, yéen ñëpp nag vos jours sont comptés, da ngeen fiy jógee. Affaire bi du ay CDD, du CDI de, CDD la, CDD la. Te bu leen CDI sax di leen dàq parce que ay faute grave ngeen dëkk, dañ leen licencié sans droit parce que ay faute grave ngeen dëkk. Ousmane Sonko du seen nawle, Ousmane Sonko du seen nawle. Mu naan ay Ousmane Sonko doo ko dégg ma Ousmane Sonko bés bu tontoo ay yaxam Birima Maam Ngóor, yéen ñooñu bu leen tontoo Cheikh Yérim sax mën naa concevoir ka parce que Cheikh Yérim moom est-ce que am na benn degré d'into mais am na caay-caay nag bu toll c'est ça biir privé góor la sax, parce que moom kenn dégg ko si affaire kii sax, si affaire jigéen lañ ko dégg te il assume. Bu laajee dem tëdd kaso mu tëdd kaso. Cheikh Yérim sax góor la moom, mi ngi assumé quoi, tu vois, am na vice, chacun a ses vices. Ñi yamba mooy seen vice, ñi julli mooy seen vice, ñi lële mooy seen vice moom. Mais malgré tout, malgré ses vices, c'est un homme intelligent, kooku mën naa wax ak moom. Mais Birima ah man ni facochère, man ni mbaamu ko bu deewee 3 heures, boo ko suul 3 heures 10 mu dee parce que mu jaam la yor, amul sidit. Ah yow nga nekk foofu, yow yaa xam kenn xamul looy nuróol, vrai hypocrite, di toog di gis dëgg, ah gis dëgg bàyyi ko fa di wax ay wax fa naan ay non Ousmane Sonko na wax ak yéen, ay yow ay maam góor ay yéen da ngeen def Ousmane Sonko waa personne temps di wax ak yéen. Yéen le plus simple, le plus petit militant bi sax parce que amul petit militant fii ñëpp a yem. Mais dama la bëgg a maanaam boo ko jëlee hiérarchique, côté hiérarchique, amul kenn ku ñëw di wax ak yéen wala mu leen jëm parce que vous ne valez absolument rien. Noppi moo gën, bàyyi yooyu ngay def, noppi sa noppi naan sa café googu, ah ak yooyu ñu lay jiiñ, bàyyi la Moustapha Sy Lo ah naan ay non dans un état, ban état? Et vous êtes des hommes d'état yéen.
Taxaw fi di saaganteeg Moustapha Cissé Lo comme des gamins de 19 de 7 ans, ah, di saaga fii ay ministres yu taxaw naan ay prip, ah, pour une première au Sénégal. Fii ay ministres yi ñu daan gis, xoolal ay Abdourahim Agne la ñu doon xam ñun temps booy ay Djiboka di rêvé di leen nuyu. Mais ministre yéen ay directeur du Soleil, non ban Soleil yow li ñu sax waruñu la ko jox, yow kenn waru la jox sax ministre éclair ba lay jox Soleil, tu mérites rien, amoo benn niveau. Waaye da nga ay saal fi nga ko téye téye ko foofu nag sale boulot lu gars yi kii joxe ma booy maa ko réglé, tu es trop petit. Bokku leen sax étoile, bokku leen sa jour bi ngeen judd. Yow war ay samedi nga judd, jour fête yu rëmbërër. Ousmane Sonko boo xoolee ay jeudi lay judd wala vendredi, jour du sel la yooyu noonu, ay guddi àjjuma. Yow ay samedi ngay judd wala ay fête samedi soir affaire noonu, parce que da nga soof te t'es pas sincère. Nekk fi di génn di ubbi sa gémmiñ bi di wax naan ma non dama metti quoi. Hier j'avais un instinct de tueur, parce que am na ñoom boo leen xoolee da ngay am envie rey leen, fekk leen, dóor leen, tasaare leen quoi. Doo dara, yaa xam, yaa xam la sax yow, yaa xam, yaa xam mbay yow, yaa xam lu la defal, yaa xam lañ la yow. Sa tur boobu nag, sa tur bu moo tax du ma insulté sax ñu tuddee yaa xam quoi. Yaa xam nga tuddee yow, yaa xam, xamoo dara. Ay fii di menacé naan ay kii ay Pastef on a trop déroulé affaire, doo bàyyi mooy déroulé. Soo mënee bàyyi ku jël ay faux billets 1000 milliards ñu jàpp ko libéré ko waxoo ci loolu kay scoop la. Soo mënee bàyyi tey ji 94 milliards waa ji wax ji jàpp ko ci, yow koo jàppul ci loolu di nga jàpp ci leneen. Ah, ñëw songaat leen 6000 milliards, ah, Tullow Oil songaat leen dóor deux plaintes di ngeen dindi non-lieu. Kooku boo ko jàppul ci loolu di nga jàpp ci ay nemmeeku tour. Ay benn ñu jàmm waaye sama gars yi doo leen ko sama kanam gu ñaaw génn. Sonko for life lu ñu ci góobee gar ko, mais ñu jàmm waaye yow si xam doo dara.